Jërëjëf sëñ Hamidou, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yëpp, di sant sëñ Souhaïbou ci kàddu yi am solo yi mu doon yëkkati sànq. Nga xam ni nga ko waxee rek, li mu waxoon rek doyoon na sëkk. Mu doon waxtaan boo xam ne dañ koy def ab yóbbal. Bu dee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, digganteem ak weeru koor, diggante bu bëri ay ruq la. Diggante bu yàgg, diggante boo xam ne it kàttanu suñu borom gi feeñ na ci, ak sañ-sañam bi ak man-manam moom suñu borom subhaanahu wa taala ak yi ngëneelam. Xam ngeen sëñ bi jëlale naa weeru koor, waaye koor ci boppam rek la fonk. Koor ni nga xamee ne jaamu Yàlla yëpp la fonk. Xam nga sëñ Hamidou, fii ci Ndakaaru keroog bi fi sëñ bi ñëw, koor la fi indaale bi muy jógee Ndar di fi ñëw. Waaw, sëñ bi muy jógee Ndar ci le 19 mars 1895, ñu teg ko ci train goo xam ne train bi muy déparé Ndar, xam nga sëñ bi def na Ndar 38 fan yoo xam ne murid yi dañ faa nekk ak moom. Ñoom maam Cheikh Anta mujjoon nañ ñaan tubaab bi sax ngir mu may leen bu julli jotee sëñ bi génn jiite leen te duggaat ci biir, ñu bañ. Mu nekk foofu mu nekk, nga xam ne daj na fa lu bari loo xam ne Ndar li ma fa daj moom ci ay coono, sama làmmiñ du ko tudd, ndax du ay teggin ma koy tudd, sama diggante sama borom du ay teggin ma di ko tudd. Mu wax loolu maa la azkuruhu abadan. Keroog bi muy jógee Ndar di ñëw moom sëñ bi, murid yi yëpp dañ ne dañ koy topp. Ñu ne leen ku bëgg a dem day yéeg ca wagon bee ci ginnaaw. Sëñ bi daal di sëñ bi moom ci wagon bi la yéeg moom, yéeg moom rek. Mbooloo mépp daw yéeg, ndek boobu dañ leen a bëgg a nax rek. Biñ demee ba dem jot, ñu lonki locomotive bi. Murid dañoo jekki ci yéeg ni sëñ bi départ na bu yàgg. Ñu sëñ bi bana leen Ndar, ndax ci kees gi ci ginnaaw lañ yéeg, mu baleen fa. Keroog bi muy ñëw koor la indaale, muy alxamis jooju. Nee na bi ma ñëwee kër gi ma nekk, ma nekk fa ngir bëgg faa dallu, fa lañ ma woowee dugal ma ci néeg boo xam ne ku ñu yéene jàmm luñ la fa dugal. Loolu keroog koor lañ ko fa dugal, te fekk boobu dogagut sax. Kon koor ci boppam rek la sëñ bi fonk, muy bisu alxames jooju nga xam ne da koo yàgg a woor, muy li baax li sunna masa digle rek. Waaye ba yemut ci ñàkk a dog, waaye ñu dugal ko ci néeg boobu mu daj fa lam fa daj. Ba bi mu xëyee ci àjjuma ji, xam ngeen ci la dugg ci gaal gi, def gaal gi yendu fanaan ci gaaw bi ñu doog a dem. Waxaalati safinatul mumtaliya xaylulatan maal mabiti bil fi a. Ba mu xëyee ci gaaw bi la dem. Kon sëñ bi naka jekk koor ci boppam nag la fonk. Xasida gi ñu ubbee sànq rek doyoon na sëkk ñu wax ci sëñ bi ak weeru koor, muy yaa xayra dayfin. Nga xam ne sëñ baa ngi ko bindee ci Gabon, ci Mayumba, ci atum 1315, muy ñetteelu koor gi ko fekk ci géej gi moom sëñ bi radiyallahu anhu arda. Ci bisu altine la weeru feeñu, la weeru teru, mu bind ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad, muy xasida goo xam ne mën na 14 bayt. Nga xam ne sëñ bi da ci teeru weeru koor, di ko ci tatagal, di wane ne gan gu tedd ñëw na, gu màgg goo xam ne indaale na mbékk, indaale na xéewal, indaale na njariñ yu bari yoo xam ne jullit ñi war nañ koo xam te màng ko ngir yóbbaale ko. Bu fi waxtu bi xajee sax mënoon nañoo firi xasida gi ba mu jeex, ndax 14 bayt rek la bariwul. Waaye wax ko ne ko yow mi nga xam ne yaay gën gi gan, ñëw nga, indaale nga mbékk, indaale nga xéewal, indaale nga madat. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Maa ngi lay dalal dalal goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wa sadadi. Yàlla boo dañ di ñëw di doon suñu gan, ñu lay teral. Yow nag li ñu lay terale du ay lekk ki naan, waaye li ñu lay terale mooy bi xirat taaati wa sadadi, mooy ci ay topp Yàlla ak ay jëf yu baax. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Yàlla boo dañ di ñëw ñu lay màggal, nga doon ko màgg ci Yàlla, doon ko màgg ci mbooleem ku xam luy màggaay. Di ko limal nag njariñ yi ne ci weeru koor. Laa zilta xaadi aw taarin wa taarida, laa zilta maaxiya aw zaarin wa xaadi aw taarin wa taarida axyaalin minal wa taarida axyaalin Minal xaladi.
minal xaladi.
Yàlla boo dañ di ñëw di far suñu bàkkaar. Ndax yonent bi sallam wax na sax fenn ne perte na ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te jéggaluñ ko. Suñ soxna bu junñu na ko sànq. Wa xaali aw taalin, Yàlla boo dañ di ñëw di far suñuy aajo. Xam ngeen ci Masaalikul Jinaan sax sëñ bi muy tudd jamono yi ñuy nangoo ay ñaan, boole na ci musaafirin wa saaimin lil fitri, ki nga xam ne dafa tukki ak ki nga xam ne daa woor ci waxtu wi muy dog. Waxtu woowu lu mu ñaan suñu borom dina ko def. Te gis ngeen léegi waxtu wi ñuy dog ñun day mel ne suñu sketch yeeg yooyu sax ci lañ koy gën a teg ngir fàbbi jullit ñi ci li ñu yendoo woon ba war a àgg ci conclusion bu war a tëj. Ñu indil leen leneen loo xam dana leen fàbbi. Loolu muy yu sew yoo xam ne mondialisation moo ko indi ak nouvelle technologie boo xam ne ci liy xajamal jaamu Yàlla ak jullit ci la bokk. Yàlla boo dañ boo ñëwee di laabal suñuy xol, muy alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Wa saafilan kulla seytaanin bi ma maahu. Yàlla boo dañ saa boo ñëwee di tënk seytaane, ndax xam ngeen ni son wax na ne saa bu weeru koor teroo dañuy tënk seytaane ba du mën a yàqal jullit bi. Lim ca muy wéy ba ba muy jeex.
Kon li dhawil ihsaani bi safadi.
Bi safadi, saa boo ñëwee nag ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ñoom nga di leen indaaleel xéewal goo xam ne tënk gi ñuy tënk seytaane dana tax ba jaamu Yàlla yomb ci ñoom. Muy wéy nga xam ne 14 bayt la. Xasida googu noonu bi mu demee ba weer wi jeex la bind Yaasal Bushaaraati di ci tàggoo weer wi. Gële da ko doon gàttandu ak di ko ci ganale. Gii nag mu ci wax suñ borom ci di ko feddalil jébbal gum ko jébbal mbiram. Ñaari xasida yooyu boobu sëñ baa ngi bàyyi waa këram fii ñëpp seex, yor lu bari, yor lu dul jeex. Am na ku ñuy wax sëñ Mahmoud Fall, mas na koy jàng ba noppi, bi mu jàng yaa xayra dayfin, sëñ bi ne ko iqra shaqiqataha, jàngal beneen seexam bi, ne ko mooy Yaasal Bushaaraati. Bi mu jàngee ñaari xasida yi, sëñ bi ne leen ñaari xasida yi maa ko bind bi ma nekkee ci géej gi, gii dama ko cee bi mu weer wi teru koor, bii bi weeru koor wi di teru. Ne leen waaye diggante ñaari yaay muy yaa xayra dayfin ak Yaasal Bushaaraati, sama bët tegewu ci loo xam ne ci na ko togg, waxantuma la di ko lekk, gisu ci luñ togg ci diggante boobu. Kon loolu xam nga metti na lool.
Diggante bi muy gàttandu.
Diggante bi muy gàttandu muy yaa xayra dayfin ak bi muy bind Yaasal Bushaaraati, gisu fi loo xam ne ci cin lañ ko teg, dañ koo togg, gisu ko. Sëñ Basiiru nee na weer woowu sëñ bi nee na sëñ bi woor na weer wi ba mu jeex, ndoxum kese lay naan ak léeg-léeg mu dagg ci xob yi tucc tuccal jàllale ngir def li nga xam ne sunna moom la digle, ndax bëgguñu nit woor rek mu wéy, bëgg nañ bu dog jotee mu def dara. Sëñ Basiiru nee na sëñ bi noonu lay def. Te boo li ci gën a yéeme mooy boo jàngee li ñuy wax analyse discours ak yu mel noonu ak analyse texte, ki bind mbind mi day refléter contexte bi mu ko fekk.
Waaw, contexte bi mu ko fekk.
Sëñ bi boo liiree yaa xayra dayfin day mel ne ku ne ci barab yi gën a naat ci kaw suuf, ci mbégte yi gën a neex yi. Gis nga lim tàmbalee yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, yaa indi mbég, yaa indi xéewal, te mi ngi ko fekk ci tumuraanke gi gën a metti. Nee na weer wi lekku ci, te bi weer wi jeex gis nga li mu wax yaasal bushaaraati. Nga xam ne loolu li sëñ Basiiru wax ne muñuk sëñ bi boo ko xoolee ci xasida gi da lay jox muñu koo xam ne bu Yàlla taxee mu fàtte lépp, bu jaamu Yàlla ñëwee mu fàtte mboolem métit yi nga xam ne daana ko dund. Nee na da lay jox ne jëmmi sëñ bi fi mu ne lu dul suñu borom lu xeebu la ci moom, mu daj ci coono yu métti yooyu. Sëñ Basiiru teg ci ne sëñ bi ne daan na wax ne am na lu ko yéem, ndax saa bu fàtt nee na koor googu sëñ bi bëri na lu mu ko daan tudd, waaye léeg-léeg mu ne yéem na suñu borom daal, ndax bi julli gi jotee dafa gis ne daaw mi ngi jullee woon Touba ci barab boo xam ne bi mu génnee mbooloo mi bari na ba sëñ Basiiru ne dañ doon xëccoo ngir lalal ko si yaade gi ak jege ko. Sëñ bi ne am at la bi may ñëwaat di julli, bi julli jotee bi ma gëstoo gisuma kenn ko taxaw sama ginnaaw, ginaar gu ma defar aw ma ko ci bis bi. Mu ne ñaari korité yi ni mu wutee, bii mi ngi ko fekk Tuubaa, bu génnee mbooloo mi di xëccoo ngir jege ko, bii moom bi mu génnee gisul ko commandal julli. Nee na waaye sëñ bi ne li ma ci gën a yéem mooy li sëñ borom def ba sama xol xàmmeewul ñaari julli yi, xàmmeewul gii ma nekk biir Tuubaa ak gee ma nekk maa ba xàmmeewu ma leen. Loolu mooy ku wéetal suñu borom dëgg-dëgg. Waaw, boo wéetalee suñu borom, suñu borom dalay wéetali. Loolu kon dafa feeñ ci sëñ bi noonu mu doon jëfandikoo ci weeru koor. Mu doonoon lu mu fonk loolu moom sëñ bi, nga xam ne jëlale naa weeru ñëw, waaye da koy tàmbalee waajal ca bu rajab jotee muy ndeyu koor. Gis ngeen ci biir xasida gi wax na ko ilayka xat tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarki dadi.
Bi tarki dadi.
Tuubaloon naa Yàlla ca ndeyu koor, bi baraxlu ñëwee ma yeesalaat tuub googu. Tey jii ñëw nga yow weeru koor, maa ngi koy yeesalaat. Di la ñaan nag ne na nga ma seeral ci suñ borom ne fashhad lii bi tarki dadi, lépp lay ay caaxaan banaa ko. Sëñ bi la muy woowee ay caaxaan loolu la leen la xam nga waxin la, ndax rek liñ xam ci nit ñu baax ñi li ñuy tuub, ni ko sëñ bi waxee wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil xalbi xawfa zajri. Ne nit ñu baax ñi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne seen xel dem ci lu dul Yàlla benn seconde sax dañ koy tuubal suñu borom subhanahu wa taala. Kon daal sëñ bi daana ko waajal ci tuubal Yàlla moom ci boppam, maanaam feddali ak laxasaayam. Sëñ Basiiru wax na ci biir mi ne sëñ bi buñ duggaan ci baraxlu bari na wax joo xam ne daanaka daawul toogub jotaay ba jóg tooxu ko. Mooy wax ne na ngeen bàyyi xel ka ci ne noon bii di seytaane fi mu ne mi ngi waaj ba taxaw di wut posé mum jaar ba def ab safaan ci yéen, ndax xam na ne bu weeru koor ñëwee dañ koy tënk ba weer wépp du mën a yàqal kenn dara. Kon bu agsee ci baraxlu day profité moom seytaane ci jiima wut jiw wu baaxut ba mu sànni ko ci xolub jullit bi. Bu ko ci sànnee nag bu dañut ba àgg weeru koor day tàmbalee jebbi. Su boobaa nag nu ngeen di def ba buddi ko ba mu dañ ba mën a taataan ci leer suñu borom dana jafe ci yéen. Kon na ngeen sax ci tuub tey wattandiku te xam ne jamono ji seytaane mi ngi ñëw. Sëñ bi nee na bu ñu àggee ci korité seytaane noonu lay def, danaan fi mu ne nag profité jot na, ndax ginnaaw dañ ko tënkoon weer yëpp te mënutoon def dara. Kon daana ko waajal ci moom ci jëmmi boppam ak soññu njaboot gi nag ci ñu gën a bàyyi xel ci xam li nga xam ne moo leen di xaar te mooy weeru koor wi xéwal yi muy indaale.
Daj ci lu baree bari ci ay korité yu metti yoo xam ne daj na ko ci ay koor yu bari. Ba ci korité googu nga xam ne sëñ Mat Lamin tudd na ci genn ne bi sëñ bi nekkee ci géej gi, nee na am na weer wu ma woor ba koor gi jeex. Bi bisu julli gi jotee ma dem ci penc mi taxaw di bëgg a julli korité. Nee na taxaw ci penc mi, xool ndeyjoor, xool càmmooñ, xaar tuuti ba muy xaw a naaj. Nee na xam naa ne sax kenn du ñëw, waaye damaa taxaw rek. Ba mu yàgg ma ne naa julli. Nee na bi mu kàbbaree di julli julli nga it, xam ngeen kàbbar yi ni muy bare. Nee na bi may tàmbalee kàbbar, ñaari gone yu jigéen ñëw ba tolloog man, gis li may def, xam naa ab cinéma lañ ko jàppee, ñu taxaw di ma reetaan. Nee na su ma kàbbaree ñu reetaan, bu ma sëggee ñu xaqtaay, bu ma siggee ñu reetaan. Nee na bi ma jullee ba noppi, te jamono ji sëñ bi def lii, mi ngi bàyyi mbooloo mu dul jeex fi moo xam ne moo leen xettil tey ëllëg, te moom ma ngi ci tumuranke gu métti gee. Nee na bi ma noppee ma tàllal sama loxo suñu borom ne ko kat yaa digle woon ñu woor weeru koor wi, woor naa ko ba mu jeex, tey la bisu julli, mboolem liñ ci digle li ma ci man def naa ko, waaj naa, jàpp naa, julli naa, def naa lépp, lenn daal moo ci des, mooy li ñuy wax zakatul fitr, muy muurum koor. Loolu moom wax dëgg génnewu ma ko ndax dama ko amut. Waaw, daal ne ko te su ma ko amoon it fii ma nekk ñiñ ko war a jox ci ay jullit amuñu fi. Ne ko kon nag maa ngi lay ñaan nga nangu jaamu Yàlla yépp, li ma ci man nga fay ma ko, li ma ci man ba def ko nag ma ko fay, li ma ci mënut te yéene ko nag ma fay yool ba it. Daal di bindu xasida muy googu tàmbalee ci alaa innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi. Nga xam ne booy xool xasida gi day mel ne mi ngi ci biiru njabootam, ñëpp wër ko, te mi ngi ci tumuraanke gën a métti keroog. Yooyu noonu yëpp gis ngeen keroog bi mu wéetee feeñut ci bi mu nekkee ci biiru njabootam. Loolu mooy wéy di wéy di wéy ba mu jógee fa def fa lem fa def. Waaye nag loolu mu ci daj lépp teewul suñ borom fay na ko. Moo tax sëñ Bassirou day wax ci Minan ne sëñ bi suñ borom fayee na ko ci weeru koor loo xam ne du feeñ lu dul yawma tubla sarair. Bu ëllëgee yawmal xiyaam ba suñ borom jël lépp teg ci kaw taabal ñëpp gis, bu keroogee rek la ñuy gis liñ ko fay dëgg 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 ci weeru koor. Waaw, nga xam ne yu baree baree bare la yoo xam ne nee na suñ borom ci la ko defal. Ba ci alxuraan gii nga xam ne sëñ bi jaar na ci fu ne, nee na fi nit di jaar ba moom mbir fu ne, suñ borom jaar na ci man ci alxuraan. Jaay na ma ko, may na ma ko, donn loo na ma ko, sarax na ma ko. Nee na ñeent yëpp suñu borom def na ma ko ci alxuraan. Nee na ci weeru koor gi ci la ko suñu borom mayee alxuraanul karim. Ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana. Suñ borom ci weeru koor ci la ma joxe alxuraan, kon nag jot na ma sant ko. Xéwal yu bari yooyu mu ko doon defal nga xam ne mujj na moom sëñ bi wax ne sant na ba sonn na cant gi, maanaam cant gi matatut. Hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Sant naa la ba sant gi daal sonn na ci xéewal yi, xéewal yi ëpp na cant gi fi mu nekk. Moo tax mu mujj wax ne shakarahu kulliya lakin qad ajaz an shukrihi wa wa'duhu li najaz. Sama lépp ànd na di ko sant waaye matut rek, xeeb naa ko ci. Moo waral mu mujj wax ne na ñëpp ñëw sant la ko suñu borom. Bi mu ñëwee ba njaareem nekk fekk njaboot géppit, nga xam ne mën nañ ne moom léegi lépp ñëpp a ngi ko wër, mi ngi yorub dëkkam, yor jumaa, yor mbooloo. Sëñ Basiiru buy nettali ni sëñ bi doon def ci weeru koor yi, da ciy wax ne bu ñëwee mbooloo mi ci seen bopp, bernde yi bari gu muy bari kéemtaan lay doon. Ne buñ guddi jotee mbooleem xeeti ñam yi dañ koy teg, yi ñu naan nii yi saf suukar yu ni mel, ay xandi lay doon yoo xam kenn mënu ko wàññi. Neen attaaye kafe yi sax ci nii buñ ko xasee teg fajar lañ koy fay, fajar la ñuy fay taal yi. Bu dee kilifa yi nga xam ne dañoo ñëw, sëñ bi ay gat ay dal la leen defal, léeg-léeg mu yónnee leen ay bernde, léeg-léeg mu demal boppam, léeg-léeg mu wol leen ñu fekk si ko. Te nee na loolu moo leen gënal bernde bu leen sëñ bi mën a jox. Ba ci naafile yi nee na sëñ bi mooy tànnal boppam ñiy naafilal mbooloo mi. Xam ngeen Abdullah ibn Abi mas na fay jiite, ginnaaw bi Abbaad jiite na fa, Sajjaad jiite na fa ak ñu dul ñooñu. Nee na sëñ bi nee na sëñ Basiir nee na bu sëñ bi ñëwee ba jiite gee ba noppi ci lay bàyyi imaam bi mu jiite mbooloo mi. Te naa ñooñu di naafile da leen taxaw gën gi taxaw. Nee na bis bu set mu jox leen loo xam ne day mel ne fàtt na lim leen joxoon dem. Imaam bi bu koor gi jeexee daanaka mën naa muñ yàgg doo dootu soxla dara. Loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo taxaw mbooloo mi ci yu mel noonu, ci di leen jëfal di ci ngir dàkk ci bëggug suñu borom gi subhaanahu wa taala. Nee na ba ci jigéen ñi sax sëñ bi moo leen di jiiteel boppam naafile gi moom ci koor gi, mooy ne ci mihrab bi ci jàkka ji ci biir ñu ne ca gannaaw. Nee na léeg-léeg sax seex seek yenn murid yi seeni soxna danañ ñëw barkeelu si ci julli gi, waaye sëñ bi moom mooy jiital boppam julli gi. Xam ne koor gépp sëñ Basiru neen laa yaxtajibu illa naadiran, maanaam koor néewaa nañu gis sëñ bi mu tëju ci weeru koor. Waaw, jamono ju ne lay tëju ba mu des ci weeru koor. Weeru koor moom ku ñëw da nga koy gis, loo laaj mu jox la ko, loo sàkk mu def, loo bëgg mu def. Ngir lii sëñ Suhayb bi doon junj sànq ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu ne woon, radiyallahu anhuma ne woon na Yonent sallallahu alayhi wasallam moo gënoon tabe ñëpp ba gën a tabe lu xel mën a dem, waaye weeru koor nag moom ci la tab gi di gënee baree bari ba mooy gën a tabe sax mbooleem niir yeeg yëpp. Sëñ bii noonu la meloon, mësta gàntu, waaye nag ba weeru koor ñëwee moom Am na ñoo xam ne sax xëy na xamoon nañ ko ba weeru koor ak weeru gàmm lañ ko ci dàkk. Yenn soxla yi dañ koy bàyyi ba ci weer woowu rek, ndax luñ ko ci wax moom du gànt, lu ñëw mu daal di joxe rek. Loolu nag suñ boroom a taxoon mu di ko def, suñ boroom mi taxoon mi koy def nag fay na ko ci lu baree bari. Gis ngeen doy na ci rek mu wax ne samadu xal awsaltali fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Waaw, yow kat suñ boroom, yow miy dimbale ñëpp, jox nga ma ci weeru koor mboolem la ma doon sàkku ci yow. Bi nga ma ko jox nag da ngaa sotti rek mu wéy. Waaw, mooy li mu wax ne suñ borom jox na ko faw xamatala bi lu weesu la ma doon sàkku. Waaw.
Wali taquudu su'la
waxta talabi, waxta talabi jox nga ma ca ba ma lay ñaan ci ma jox. Xam nga loolu ni suñ borom doxeek sëñ bi da cee feeñ. Mooy fi mu ko waxee ne ko li ma lay laaj fi nga ma koy laajee nga ma ko jox. Sëñ bi ba muy tàmbali ca Tuubaa da doon wax suñ borom yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zani daay. Lu ma la ñaan, maa ngi lay ñaan lii ma lay ñaan nga nangul ma ko. Bi mu demee ba yàgg mu ne ko wali taxuudu suula waxta talabi, li ma lay laaj fi ma la koy laajee fi nga ma koy joxe bala maa jóg. Ba yàgg mu mujj ci ay jaali ba toog yooyu da nga gis mu ne ko yaa mughniyan bi hakaza an haati. Indi gi ma laan wax waxatuma la ko ndax am gi da koo jiitu léegi. Ba yàgg mu mujj sax ne ko ataytani su'li wa ma lam asali. Mujj na ko wax loolu ne ko ataytani su'li wa ma lam asali, jox nga ma li ma la laajoon lépp ba jox ma sax lu ma la laajut. Loolu nag ci Sëñ Tuubaa lañ ko.
jox ma lu ma la
Waaw, jox nga ma li ma la laajoon ba jox nga ma lu ma la laajut sax. Moo tax mu mujj di wax waxin yooyu nag war rajaa lam yu xayya bi la ma yaakaaroon tasut. Waaw, yu mel noonu daal nga xam ne Sëñ Tuubaa daal Waaw, war rajaa lam yu xayya bi.
war rajaa lam yu xayya.
Waaw, jox nga ma sama yaakaar daal la ma yaakaaroon def dimbale nga ma ba tasut. Moo tax mu mujj nag di wax waxin yooyu lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataanil matlabu. Mbindee fi kenn desatu fi kulul rek koo xam day ñëw di barkeelu si man. Waaw, ne ko wabiyan fa dunya wa uxra iyaali munxisan kulla saailin wa madini. Waaw, na nga xetlee ci man sama ñoñ aduna ak alaxira, ba ko amee bor sax na nga ko dimbalee ci man. Waaw, moo tax mu mujj wax nag moom sëñ bi ne wal yawma billahu yuin man shaahu wa fi xati. Tey ak ëllëg ko suñu borom bëggatee dimbale ci man la ko jaar, boo ko yëgee boo ko yëgat. Waaw, loolu nag ndax barakati waasiatun wa baaqiya loolu la wax. Baqaa zil mulki baqaa mulki zil hibaatil wa saafiya, sama barke bi dafi des dafi sax li fekk nguurug suñu borom gi mi ngi fi. Te xam nga nguurug suñu borom gi du fi jóg. Buñ ëllëgee ba yowmal xiyaam sax suñu borom dana taxaw ne limanil mulkul yawm, kan moom moom nguur gi? Ñu ne ko lillaahi waahidil qahhaar. Waaw, nga xam ne mooy kon ba barkeem moo ne na ne suñ borom mi moom lépp moo ko jox lépp. Waaw, moo tax mu mujj damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilun jinaanallaahi. Fanaa ak baqaa gi mu def ci biir suñ borom nga xam ne dem beeg dikk bi mën nga ko mujj jaxas sax. Waaw, muy raama rasulullahi min ilaahi ak dallani allahu ala xayril wara wa xaalani xayrul wara lisil wara. Nga xam ne ab baagante lay doon ci diggante boo xam day mujj seey ci seen biir rek. Waaye suñ borom mi moom lépp te sañ lépp moo ko jox lépp. Waaw, loolu nag zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Loolu daal mooy mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loo ci gën di weer man sëñ am xaw ma loo ma laajoon sax, waaye mi ngi noonu daal, xaw ma loo ma laajoon sax waaye naa delloo kàddu gi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, defal ñu yeneen ñaari 41.
Loolu nit laaj ci sëñ mag bi moom.
Mais chargeur bi nii la léegi.
Waaw, fi ne moom maa koy dolli. Waaw, fi ne maa koy dolli.
Fi mu la jàpp nii.
Fi ne kay fi mu jàpp ñëpp. Jàpp ko moom rek ñëpp la jàpp.
Waaye da ko amel bor léegi nag kon fi mu ne nii moom.
Bor bi kay mën naa ko fay man. Lu mu toll ma fay ko.
Fi mu ne moo may topp dara.
Jàpp na ñëpp sëñ am.
Jekku na la de fi mu ne.
Ñëpp la jekku. Wala jekku na ku dul moom. Ñëpp la jekku.
Ndey ñaa nee na bu ngeen teewut maam Cheikh Anta mbaa du jóg ci plateau bi.
Wallaahi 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 Sëñ Tuubaa rek lañ nit ñi bëgg.
Wallaahi sëñ Blaat waaw.
Sëñ am. Sëñ Mamour li mu développé dafa am solo lool. Man am naa ci benn laaj boo xam ne bëgg naa ko koo laaj.
Waaw.
Mooy yaatal nga lool ci koor yi sëñ bi. Yenn ci ay kooram ca Gabon. Ma bëgg na nga gën a dellusiwaat ci yenn ci koor yi sëñ bi ca Mauritanie ca Gànnaar. Nan la ko fa doon dunde, nan la ko fa doon dundale, lan la ko fa suñu borom may ak yéni mel murid yi mag yi nan lañ fa doon dunde ñoom ci biir weeru koor yi foofee ca Gànnaar.
Dëgg la.
Ok, jërëjëf. Bu dee Gànnaar moom xam nga da ngay sóolaale contexte bi fa sëñ bi demee ci boppam, ndax am na fu mu waxee ne képp koo xam ne jàpp nga ne dem gi ma génne gi ñu ma génne woon ci njëlbeenu jay sachin moo génne gi ñu ma génne ci njëlbeenu ak sachin benn la, mooy yow xamoo li xew. Daan ne gu njëkk da doon liggéey gii nag dama doon dem ngir suñu borom dama doon fay moo tax. Nga xam ne bi mu demee it njëlbeen gi da doon mottali La njëkkoon, ndax sëñ bi 10 at la waroon liggéey. Mooy gis ngeen sax da koy junj: jaahatu bil xatti aduwallaahi asharata awaamin bi zikrillaahi, law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi haza wil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafir. Mu yooyu ne am na 10 at yoo xam ne jël naa ay mbind di ko bind, di ci jihaat ak tubaab bi, di leen ci moolu, ba suñ borom daa mujj ne ma daal: Ahmadu, li ngay bind boo ko bawut, képp ku di yéefar te ni ci kaw suuf bu tuubu dinaa ko alak. Nee na lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Ci laa leen bàyyi, jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne moo ma fegal saytaane. Mu dem kon gànnaar ci mottali liggéey boobu tàmbaliwaat. Gis nga bi loolu matee rek ci la tàmbali moom sëñ bi nag am yi am ndigalul yeesalaat diine ji. Waaw, dugg ci beneen étape boo xam ne ci tajdiid gi la dugg. Yenn mbind yi mu di ko bindaat comme ni mu ko bindee woon. Gis ngeen ba ci lu mel ne mu la yéen sudur kam bindoon bu njëkk, mu bindaat ko tuddee ko Munawwir Sudur, nazamahul xadimu ama dakshashi baadal ana min jay shashin li jak shashi. Dafa am loo xam ne daa am solo ci dunduk sëñ bi, mooy 10 at yu ne suñ borom da koy jëlee ci étape bi yóbbu ko beneen étape bu wuute. Boo xoolee jay sachin muy 1313 bi muy dem ci géej gi, bu demee ba jak sachin day dugg ci beneen étape bu wuuteeg ba mu nekkoon. Bu demee ba jël sachin muy 33 day duggaat ci leneen. Bu demee ba jam sachin muy 43 day dugg ci leneen.
Bu yéegee rek suñu borom.
Maa 10 at yu ne daal da nga gis ak taxawul goo xam ne day jóge fii dem feneen ci anam goo xam ne dana yéeme ba mu ëpp. Gis nga jaawaranil jamilu ama jam sachi. Loolu mën naa guddal tuuti, waaye mu leesiwaat ci li nga doon wax ci gànnaar ji. Léegi ci gànnaar jooju noonu yéeme na loolu ci sëñ bi, ndax xam nga ne at moom fa njëkk a dem rek mooy 1321, ci weeru gàmm la fi jóge. At moomu sëñ bi ba mu àggee ndeysaan sonn na, ndax am na sax bataaxal mu bind mag ñi ne leen taalibe yu mag yi nañ bàyyi, nañ toog dallu, te ku ci am at na ko yónnee rek te may ko, ndax at yi yëpp dafa noppaluwut te dafa bëgg a noppalu tuuti. At moomu moom la tuddee ama shahid naa karaman. Ama shahid naa karaman, waxin ji waxin wi boo ko tekkee 1321 la lay jox. Waaw, si yooyu sëñ bi da ko doon def tamit ci mbindam, waxin woo xam ne da ciy taarixaale, maanaam du jëfandikoo ay chiffres, du jëfandikoo sax, ndax njëlbeen gi da ngay dégg mu wax ay jay sachin ak jak sachin, waaye mujj gi ay waxin lay wax yoo xam ne phrase lay doon bu jub, te boo calculer araf yi mu jox la at mi mu bëgg a wax. Nga xam 1321 ama shahid naa karaman, 1322 ama shahid naa bi karamin, 1323 ama shahidulu bi karamihi, mu yooyu yu bari la. Bi mu ñëwee foofu ci gànnaar nag moom sëñ bi, njëlbeen gi tar na lool, metti na lool, ndax ànd ak Cheikh Sidiya wër ci ay barab yi ba mu ni mu mujjee toog. Waaye fay gi suñ borom mu ngi ko tàmbalee ci at mi mu àggee rek, nga xam ne bi mu àggee ci weeru koor wi njëkk, weeru koor wi njëkk ci la ko suñ borom jox lii di alwirdul maxuus. Nga xam ne sëñ Xamsatu Jaxase nett na ne sëñ bi romb na ko bis mu toog di bind wala yu mel noonu daal, mu ne ko: Xamsatu, nag ma ñaanal, dafa am lu ma suñ borom digoon, nag ma ñaanal mu jox ma ko. Nee na sëñ Xamsatu ne ko waaw, xamu ñoom déggoon nañ sëñ bi ne ko xanaa day barke ba may am ba mën laa ñaanal loolu yaa koy def ci man. Nee na ginnaaw bi sëñ bi romb na ko ne ko Amsatu, loola suñ borom jox na ma ko. Bi ñu waree ba am 5 fan, waaw, ne ko loola suñu borom jox na ma ko. Bi ñu waree ba am 5 fan nag ci la dajale mbooloo mi jox leen al wirdul maxuus bi, muy abrazahu ama shahidna karama, ci muy wirdul maxuus gii nii. Nga xam ne dig-digal bii ñu xam yëpp, waxuma maami Sëñ Tuubaa, waaye ñu dul ay maamam sax ci moom lañ ko mos a déggee, loolu ko fi am. Waaw, dégg nañ fi lu ne, nit ku baax ku ne am na ci dig-digal bi nag. Waaye ay daxawaat lañ amoon ci biir tarixa, mooy ci biir tarixa bi ngay ne, waaye da nga am digal lu yeesal ci biir tarixa bi rek. Waaye sëñ bi moom moo fi njëkk a ñëw ci fii yëpp am fi tarixa boppam. Sëñ Basiru wax ne bi mu jotee wirdu maxuus boobu, fa saara tarixatuhu mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la demee nag am mbirum boppam moo xam ne ajotul ci kenn, mu yor loo xam ne ba fi lislaam ñëwee léegi moom lañ ko njëkk a jox ne ko tarbiya ci.
Wallaahi.
Bi mu koy jox mag ñi mu ne leen lii bu ngeen ci jàppee lan yetula sanadukum, buum gi leen di jokkal yoon sant du guddi, innama ana wahdi, man mi ngeen di tudd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu barkeel loo xam ne suñ borom a ko baaxee ngir ñoñam ak jullit bu ci xaj te bëgg te ñëpp xaj ci. Loolu bon kon bokk ci lim ko defal moo tax mu junj ko noonu sama xel awsaltali fii Ramadan, nga xam ne amul sikk ci ne wirdu ci yooyu mu ko jox ci weeru koor ci la bokk ak yeneen yoo xam ne xëy na sax sëñ bi tudd ko. Muy kon lu baree bari ba ci wakaana xaqan gii nga doon tudd, nga xam ne ma ngi ko bind ca jak sachin muy 1323. Ci loolu nga ci tënk lépp rek, jërul ma ci dellusiwaat. Te wakaana xaqan xam ngeen ne bi sëñ bi nekkee njaareem sax waxoon na ne mas naa dégg sëñ Abdou Salaam di wax ne sëñ bu mag bi mas naa wax ne wakaana xaqan moo tax guerre bi duggut Sénégal, guerre bu première guerre mondiale.
Waaw. Sëñ Salaam sama
Sëñ Abdou Salaam Bousso, doomi sëñ Massamba Fati ak sëñ Mbàkke Bousso, mas naa dégg mu ne sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem mas naa wax ne wakaana xaqan moo tax première guerre mondiale bi duggut Sénégal.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba Mbàkke, jërëjëf Borom Tuuba, Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Kennal ku baax ki war na ba ko kii, ku bëgg a tekki ba ëllëg kennal ko war na. Jërëjëfe Sëriñ Touba Mbàkke, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Maam Cheikh Rafal. Kennal ku baax ki war na ba ko kii, ku bëgg a tekki ba ëllëg kennal ko war na. Man jéemu maaro yi te jéemu maaray, damay faxe bay sa tooli Bamba.
Macha Allah, macha Allah, kawe na maam Cheikh.
Ndeysaan sëñ Mamor, maa ngi bég di ñaan suñu borom guddal saw fan. Waaye dafa am loo xam ne nag sëñ bi faaw nga ñëwoon ñu ci, ndax dégg naa say waxtaan yu bari. Lii nga xam ne suñ borom bind na sëñ Tuubaa te mus a bind ko mel ni sëñ Tuubaa ci àddina. Yonent bi bari le na lool, waaye mus a am taaliba bu mel ni sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa def yoo xam ni.